Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel. Di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Ànd ceeg suma caméraman l'infatigable Aliou. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Kër Massar, particulièrement M3, seet si sunu grand, sunu nijaay, sunu lépp, muy Zallo. Ku wax Zallo nag wax sa xel dem ci làmb, ndax taxawaay bi nga xam te ne bi am na ko ci làmb, waaye tamit jéego yi nga xam te ne bi tamit def na ko ci làmb, bëre ba bàyyi bëre, waaye terewul tamit loxoom ba tey mi ngi ci biir làmb, di encadrer xale yi, di taxawu xale yi, di jàppale xale yi. Ñu war a waxtaan ak moom ci combat yi nga xam te ne bi génn nañ ko, mu doxoon ci diggante Mbaye Gouy Gui ak ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye, ak combat yi nga xam te ne mu ngi suñ kanam. Dañ koy nuyu Aliou, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Grand Zal, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Thier, maa lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk internet ETDR yëpp, groupe ETDR, di leen di ziar, di nuyu Kandji, di nuyu Abdou, di nuyu Tafa, di nuyu nag su groupe Kandji WhatsApp boo xam ne dañuy les experts ñoo ci nekk. Muy groupe boo xam ne vraiment ñu ngi fay waxtaane làmb, te gis naa ne daal njëriñ moom moo fay génn. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu waa ahlu làmb yëpp, di ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Waaw, di ñaan élection yi ñu dugg nii, ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilah rabil alamin. Taay violence bi gis nañu ko, mais politique jarul loolu, parce que ñun ñoo bokk suñu Sénégal. Dañuy def politique, mais nañ ko def ci sel ak selal. Kii gaañe gaañe, kii gaañu, ki ñu gaañe mu muñ tamit, beneen yoon mu dem xëccu jiwaat quoi. Loolu daal la ñuy ñaan Sénégal quoi.
Am na solo Aliou. Foofu tamit dinañ fi pëtaxlu tamit wax ci li nga xam te mooy lu am solo ci wàllum politique bi nga xam te ñu ngi ko dëgmal, wala boog muy élection yi nga xam te ne bi moom la ñuy waaj dimanche. Di wax Sénégal jàmm moo fi xew.
Jàmm lañ fi soxla tamit, jàmm lañ fi bëgg. Te tey yéen ñi nga xam te ne yéen a jiite réew mi wala boog yéen a bëgg a jiite réew mi, da ngeen wane bon exemple pour xale yi ak ndaw ñi nga xam te ne bi ëllëg ñoo bëgg a yore réew mi, ñu mën a am gis-gis bu rafet ci yéen ba mën cee roy ba mën a yor réew mi. Ndax violence baaxul. Chaque jour dañuy wax violence ci làmb làmb làmb, mais ñi ko gis fi nga xamante ne bi amaana waruñu ko fa gis. Kon yéen ñiy jiit yi tamit nañu xool toogaay bi ak doxalin bi, ndax loolu jàmm jàmm moo ko gën. Mais Grand Zal, naka làmb ji? Ndax làmb ji fi mu toll nii sàjj na de.
Làmb ji sàjj na ba yow. Man damay wax ne saison bi ba mu jeexee, dama doon ñaan di wax ne saison bi di ñëw bu naree naqari Yàlla na mel ni bi passé nii.
Bii passé waaw.
Mais gis nañu ne actuellement nii li ñu ñaan rek combat yi ñu taxawal mu àgg ci jàmm, ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilah rabil alamin, mu àgg ci jàmm, ñiy daan daan, ñiy daanu daanu.
Amiin.
C'est-à-dire mënaguma ci wax parce que saison bi vraiment benn combat laa ci gis bu may xool boo xam ne dafa jeexe par décision arbitre, muy Ama Baldé ak Gris Bordeaux.
Waaw. Ak Gris Bordeaux.
Mais yeneen yëpp dafa àgg, ñii daan daan, ñii daanu daanu.
Waaw.
Ñi ñu daan muñ nañu dem seeti leneen, ñi daan tamit dem nañu seeti leneen. Donc tey combat yi taxaw moo bari. Su may wax loolu, c'est parce que combat yi taxaw moom moo bari.
Moo bëri waaw.
Ay combat yoo xam ne ay combat yu mag lañu, ñu ciy séentu nag ay combat yu neex, combat yu am ambiance, combat yu am xeex, combat yu am bëre ak ci jàmm tamit aussi.
Wallaay. Yomb bëri.
Kii daan daan, kii daanu daanu, loolu daal la ñuy souhaiter quoi saison bi ñu dugg nii. Mais vraiment làmb ji saj na, ubbi na, am na ay combat yu neex, te am nañ ci yaakaar ne dina nekk combat yu neex, dina nekk combat yu àgg quoi.
Barki Demba Ndiaye ci dimanche bi ñu gis Bawal amoon combat bu nga xamante ne bi combat bu baaxoon ci carrière Mbaye Gouy Gui la, waaye tamit combat bu baax tamit ci li nga xamante ne mooy Bawal, ndax kenn du wax làmb pare di ci génn Bawal. Ñu gis digganteem ak Moussa Ndoye bi mu ko jëlee, ñenn ñi ne est-ce que waroon na ko jël, ñenn ñi est-ce que mën na dara ci Moussa Ndoye, mais ñu gis ni ñu ko toppee début à la fin combat bi nga xamante ne amoon na ci diggante Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye. Sa gis-gis ak sa jàngat lan la ci combat boobu?
Xam nga li ñu njëkk a def mooy féliciter Moussa Ndoye, parce que tamit lu ñu munti wax dafay xale boo xam ne dafa sonn ci làmb te def na 20 ans de carrière su ma juumulee, mu daan yenn mbër yi, yeneen mbër yi ñu daan ko.
Dëgg la.
Donc tey mu nekk mbër boo xam ne gis nañu ay combat am, bëri na fi ay combat yoo xam ne dafay xeex duma waa ji daan ko, gis fa ay combat yoo xam ne dafay ñëw bëre xeex ñu daan ko.
Ñu daan ko.
Donc tey mu jiitu Mbaye, moo ko expérience, mais ëpp ko expérience ça ne veut pas dire que ne moom moo ko mën.
Moo ko mën waaw.
Mbaye bu ñu ko ëppee expérience moom Mbaye, mais Mbaye am na ay mag yoo xam ne am nañu expérience ci làmb.
Waaw, ci biir làmb.
Seulement Bawol Mbaye tamit dama koy encourager, di ko féliciter, di ko wax ne ko xale la, mi ngi ci yoonam.
Waaw.
Xam nga mi ngi ci yoonam, mi ngi ci yoonam. Donc tey li mu war a def mooy gëm na tey bés boobu dafa waroon ñàkk, ñàkk na, mu dem uti ji leneen.
Dafa waroon ñàkk.
Voilà, man li may kontaane ci Mbaye mooy Mbaye doo ko gis ci làmb nga ne kii entraîné wul wala amul doole.
Wala amul état.
Le fait que nag am na volonté boobu rek la des dañ koy rectifier quoi. Voilà, Bawol lu waa làmb di am, waa Bawol am nañ ko. C'est-à-dire am nañu ay mbër yoo xam ne tey bëre nañu ba bàyyi mbër bëre, te ñoom bés yu ñuy bëree mbër yooyu yaakaar dañu ko bëre ba bàyyi.
Waaw. Dëgg la.
C'est-à-dire mooy ay journée, ay combat yoo xam ne ay combat yu mag lañ, ay affiches yu mag.
Waaw, ay affiche yu mag waaw. Affiche yu mag waaw.
Tey ku mel ni man, ku mel ni Mbaye Diouf, bëri nañu fi ay affiches yu mag yoo xam ne tey am nañu expérience ci làmb ju mag. Ba pare am plus loo jàngul doo ko tari.
Waaw.
C'est parce que ne bu ma ak temps bi ma def face yëpp préparé fa ay làmb, préparé fa ay làmb, ànd ak Moustapha Guèye mu préparé ay làmb, expérience boobu am naa ko. Donc tey bu demee noonu ñoom ñu am làmb, ñun ñu dëkk Bawol, vraiment man dama doon wax ne rek ñoom ñu am làmb rek war nañu mun a teel a woo seeni grand frère ñu soutenir leen, ànd ak ñoom.
Waaw.
Parce que tey fii mbër boo fi gis da nga am ay fort, da nga am ay faiblesse.
Am fa
Nga jàng ni ngay moytoo ay foram, jàng ni nga fi ngay jaare ci ay faiblesse am. Loolu lépp liggéey la nag tamit quoi.
liggéey la.
Mais c'est parce que ne man Mbaye combat bi yéex naa ci dugg, maa ngi ci dugg le suur bi muy def point de presse bi, ci laa fa ñëw ak suuru làmb ja.
Point de presse. Waaw. Ok.
Te xam nga nag dañuy wax ne yóbbante galgal ubbul làmb.
Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Su fekkonte ne tey liggéey nañu bu dee benn un mois boo xam ne dañuy répété, mu koy répété, di koy répété, di ko répété, bu maîtriser li ma koy wax noonu, bu làmb ji jotee da koy tari rek quoi. Voilà, man nag tamit bëgg naa tamit conseil dafa baax ci làmb, parce que tey président de la république tey mu ngi nii moom la ñu fal, mais ñaata conseil lay jël fal ko teg ko ci wetam, comme ça ñu koy xelal pour muy mën a bañ a juum.
Conseil. Waaw. Waaw, mooy dëgg la.
Mën ngay juum sax mais juum te yu du bari. Mais su fekkente ne yow da nga ànd ak ay nit ñu ne la defal lii, li doon yoon mooy nga def loolu ba ñàkk gis lu ñu la wax, au moins sax nga dem defi leneen.
Dëgg la.
Man bi ma koy wax dama ko ne Moussa Ndoye en fonction ci ni muy bëree man ci laa lay conseillé, yow itam en fonction ci ni ngay bëree ci laa lay conseillé. Te damay joxe preuve yu leer. Yow kii Mbaye Gouy Gui gis nañ ne buy bëree day attaqué, dox ci kaw adversaire bi, da daan jëkke xeex doog a bëree.
Day attaqué dox ci kaw adversaire bi.
Gis nañu fi ay combat yu bari dafay ñëw jaxase la, xeex ak yow daan la.
Waaw, bëre ak yow, waaw.
Yenn yi day ñëw fexe ba jàpp la, bëre ak yow daan. Kon moom mbëru attaquant la. Est-ce que bu xaaree kon dina ko arrangé?
Dëgg la.
Muy Moussa Ndoye tamit gis nañu ay combat moom du xaar Moussa. Moussa day ñëw dal sa kaw, des fois mu jiital xeex, des fois mu jiital bëre. Ma ne ko nag léegi yéen ñaar ñëpp yéen a yem, yéen ñi ay mbëru attaquant ngeen. Ñaaru mbëru attaquant nag ku ci xaar rek peut-être mëne woo xaar, boo xaaree mun nga ñàkk.
Mun nga ñàkk.
Ma ne ko bu arbitre soufflé da ngay wàcc say tànk, gëtën waa ji dox ci kawam, boo ko sa ñaxalee dina at dina xeex, bu xeexee di nga mën a yoxoo su jàpp ko, te parce que yow mbëru jàpp nga, boo jàppee en général yi ngay jàpp muy rëcc bariwul, ñi ngay jàpp ñëpp da nga leen di daan. Ma ne ko tamit aussi bu déclassé di xeex fekk nga jege ko, su ne bëre di xeex boo fekk yaa ngi def demi flexion, bu ñëwee da ngay gën a wàcc rek dajeeg moom song ko.
Jël ko, waaw.
Mais loolu ñu ko waxoon vraiment def ko, loolu laa ko wax.
Ok.
Bada Dione loolu la dëggal, Mbaye Diouf loolu la dëggal. Mais bi mu ñëwee gis nañ ne Mbaye Gouy Gui boo xam ne dafa ñëw taxaw taxaw tem. Gis nañu ko ci biir leewaatoo bi sax muy suul tànk bi di gën a taxaw, di gën a daaju.
Di gën a daaju, waaw.
Donc tey loolu mënoo ko, boo ko defee suñ la gëttanee, parce que la preuve bi ko waa ji gëddee dafa reculer, bi ko waa ji gëddaatee daf ko sarse foofu noonu song rek yow moo fay des.
Bu ko sarde, waaw. Moo fay des. Moo tax bi mu yóotoo.
Tenter chance moo tax bi mu yóotu. En plus mbër buy reculer, déplacement dafa am solo ci sport de combat.
Sport de combat.
Tànk bi nga jiital, bu ñu la gëddee ngay reculer, tànk yi waruñu fekkante.
Dëgg la.
Tànk bi nga jiital ci ginnaaw ñu gëdd la, tànk boobu mooy dem bi ci kanam, fi tànk bi ci ginnaaw nekkoon boobu moo war a ñëw taxaw foofu, beneen ba dem écarté.
Mooy dellu. Moo war a remplacer foofu. Ok.
Mais boo xoolee mbay bi muy songi dañu ko gëdd, mu jël tànk bi nekkoon ci kawam ñëw tolloole ko ak tànk bi nekk ci ginnaaw. Amul équilibre. Boo songee gaa yi ngi naan mu waa ji da ko fàq, mais moom moo dem rek soobu, parce que ñaar amul équilibre, ñaari tànk yaa ngi dajaloo mu dem di song ji, mais rëpp rek la mën a def.
Équilibre waaw. Soobu. Rëpp rek moo fay am.
Loolu mu def noonu, loolu rek la mën a def. Donc nag dañ leen di wax ne ñun ñoo leen jiitu ci bëre, te yaakaar naa xeetu bëre bu ne wane nañ ko fi.
Dëgg la.
Xëcc wuñu nag pour ñu wooñu quoi, mais dañu nekk Bawol, te bu ñu ne Bawol dañ may tudd, dañuy tudd Mbaye Diouf, dañuy tudd keneen ak keneen, dañuy tudd Cheikh Mbaba, dañuy tudd Djib Diouf. Donc tey ñun li ñu leen di wax rek mooy seeni grand frère lañu, te ñoo bokk suñu Bawol. Bu ñu leen daanee ca la ñu bokk, suñu daanee tey la preuve da ngeen bi nga ñëwee loolu nga wax, da nga ne seen combat yi ngeen am seen boo ko déggee man ca laa bokk.
Ci nga bokk.
Donc tey nag ñoom ñu war a def mooy ñun ñoo leen ci jiitu, am xam nañu luñ ci xamagul. Ëllëg ñoom dañ ciy jiitu ay xale, dañ ciy xam lu ci xale yooyu am xamul. Àdduna noonu la demee. Mais bëgg naa daal conseil dafa baax ci mbër, buñ la ko waxee tamit da ngay jéem a def loolu.
Jëfe ko.
Li ci gën nag mooy ngeen teel ko préparer, répété ko, répété ko ba nga xam ne loolu di nga ko maîtriser. Bu làmba ji jotee da nga koy répété, da nga koy tari rek quoi. Mais mbay daal amul dara lu muy ñàkk ci làmb parce que xale la. En plus nangu na entraîner, am na staff bu baax, ku mel ni Dieye, ku mel ni Bada Dione, ñooñu dañuy son ci ñoom, man xam te man xam naa ko.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Donc tey voilà mu ngi noonu quoi, na góorgóorlu. Moussa tamit lambam dafa metti parce que booy xool ci ñaari défaite la jógee, te man dafa bokk ci mbër yi nga xamante ne man dama leen naw, malgré dul ma fréquenté, du ma ko fréquenté, mais fu ñu daje daf may jox sama wàccuwaay ba mu mat.
Waaw, def année balance 3 ans. Moom Moussa Ndoye.
Bokk na ci mbër yu gën a yaru, te làmb dafa metti, jaar nañ ci. Dañu koy subati rek victoire boobu mu jig ko, mu xool leneen, Yàlla defal ko yoonam mu leer. Mbay tamit li des ci kanam Yàlla defal ko mu nekk lu leer nañ quoi.
Ma dégg ci communication Moussa Ndoye bi mu daanee ci guddi bi mu ko jëlijee, mu ne ni mu bëreeg Mbaye Gouy Gui ci yow la ko dégloo, ci yow la ko gisee, ndax gis na la nga di ko wan kele bi, kele boobu nag nga ko doon wan, ci la profité waaxu Mbaye Gouy Gui ci bëre ba daan ko ci loolu.
Waaw, parce que Mbaye dafa taxaw, d'accord, loolu mun na nekk, du ma weddi loolu, parce que man gis naa Mbaye mu def benn interview ak benn site muy Bawol Production. Waa ji ne ko nee nañu ñoom dañu mël fa woon ñëw toog ci kaw, te balaay loolu sax man gis naa loolu rëcc na ba dugg ci net bi quoi. Man seetaan naa ko, man image bi man gis naa ko ci net bi quoi.
Ok, waaw, si, waaw, image bi, waaw, image bi mu ko doon wane, waaw.
Voilà, mais parce que tamit aussi bu fekkoon dafa flexionné wàccee tànk, même bu waa ji déggoo loolu du ko mën a def noonu mu ko def quoi. Problème bi daal mooy taxaw bi mu taxaw déglu waa ji, parce que Mbaye mënewul loolu, Mbaye mënul xaar.
Taxaw déglu, waaw. Ok.
La preuve bi ko Sarko defee daf ko daan.
Da ko daan.
Man ci ni ngay bëree say fort ci laa lay conseillé. Ma adversaire bi ay foram foofu laay xool ma conseillé la, mais nekku ne dama ñëw rek wax la defal nii defal nii te fekk duma ko teg fenn. Mais même bu waa ji gisee loolu, bu fekkoon dafa def demi flexion wàcci tànkam dox topp waa ji, Mais waa ji du ko mën a def loolu quoi. Mais le fait que mu siggi taxaw tem moo tax waa ji gëdd ko, mu reculer, mu gëddaat ko. Bi mu koy gëddaat nag fekk sarse na ko, jege na ko trop quoi. Mbay foofu song rek la mën a def, parce que booy xool li mu doon pare day def loxo yi nii rek quoi. Mu ngi def loxo yi nii parce que boobu waa ji sarse na ko, mu gëlam, xamatul lan lay def. Gëdd nañ la beneen gëdd, nga def benn pas ci ginnaaw, waa ji départ, mais defal sax arrêt même boo ci jubluwul dóor. Pour merci pour dégagement nga talal sa gauche pour waa ji freiner taxaw.
Mais noo dégg tamit ñeneen ñi ne ragal da cee am ci combat ci xeetu bëre gi mu.
Man du ma mun a wax ragal parce que xam nga lu tax, bu fekkente ne yow bi ngay dugg ci làmb kenn waxu la dugal, yow yaa choisir ba dugg ci làmb ji nga bëree, ngay takk ngem. Man damay ne mbër muy takk ngem rek doo ragal, parce que xam nga la nga fay fekk, dóorante moo fa am, bëre moo fa am. Donc tey kenn poussé wu la pour nga dugg, yow yaa ko choisir nga dugal sa bopp. Man du mun a wax nit dafa ragal quoi. Des fois nag di nga def erreur ci biir combat, mais daal en tout cas li ñuy wax mooy dañu koy ñaax mu gën a takku, gën a laxasaayu, li ko manqué mu jéem ko ut. Loolu daal la ñu koy wax quoi vraiment. Du parce que man boo déggee ma wax loolu, xam nga kii, parce que man dama ko dégg kii wax ko ne ko gars yi dañu ñëwoon mël fawu ñëw yéeg ci kaw di xool li nga doon liggéey. Boo leen ko gisoon nu muy demee. Mbay nee na loolu Yàllaa xam lu tax mu def loolu, parce que tey Yàllaa ñu ko nëbb, parce que loolu bu ñu ko gisoon mënoon na indi beneen problème quoi. Encore damay profité ci loolu di booy bi dëkk fële grand fële Yaraax, nu mu tuddati, Ñaari booy yi rek.
Kan la ci? Wës Jàmbaar.
Wës Jàmbaar.
Waaw, Caatu Yaraax.
Dafa def Wës Jàmbaar, dafa def geste bu noble boo xam ne acte bu rafet la. Loolu mooy sportif, parce que mënuma comprendre nga ànd ak mbër mu daan, yow taloo sa mbër, nga dem tal mbër bi ñu daan, parce que nee nga da nga bëre, xam defet, xam li nekk ci lam ak méttiwaay bi, nga ñëw di ko encouragé, ñu lay dóor di xëcc ay kab, nga concentré wu ci waa ji. Non mais loolu doy na waar quoi mbër. Loolu acte bu noble la boo xam ne gars yi dañ ci war a def jàngat quoi. Mbër yi xam ne les sport la. Tey Moussa bëre bu jeexee jeex na, bëre na ak mbay guy gi, daan na mbay guy gi, mais après bu ñu dajawaate dañuy foree. Balla Gaye ñaari yoon la bëre ak Gris Bordeaux, am ndam ci kawam. Bi muy ngénte la fois passée gis nañu Gris Bordeaux mu dem fa. Mais sport la quoi, sport la, booy nañu ko gisee noonu rek quoi.
Xam ne day boole.
Day boole.
Li ma bëgg a poser question wala boog ñëpp bëgg ko xam mooy que tey Zallo li mu def ci biir làmb kenn dootu ko natable ci biir làmb ak ci biir Bawol, Mbaye Diouf particulièrement ak ñi nga xam te ne bi ñoo topp seen wet. Mais lan mooy problème tey ba mbëri Bawol yi fi nekk tey di bëree, bu ñu amee combat du ñu woo Zallo wala Mbaye Diouf 2 mois wala 3 mois avant combat préparé ak ñoom liggéey? Da nga jàpp ne ñoom seen xam-xam da leen a doyul wala xeeb dafa am wala lan la?
Xam nga nag doo mun a xam lan la quoi, parce que làmb nag dafa ànd ak lu bare bare bare. Làmb nekkul comme yeneen sport yi simple. Làmb dafa ànd ak ay xar foofu, dafa ànd ak lu nekk la àndal quoi. En plus peut-être ñoom ñooy gën a placé wu pour mën a tontu ci loolu, mais li ñu mën a xam mooy dégg nga mbay mu wax, dégg nga man ma wax, ñu ne tëjee ñu leen seen suñu ay bunt. Ñu nag loolu lañ mën quoi. Mais mënoo ñu am combat nag nga dem di leen jege te waxuñu la ko. Donc tey ñoom ñoo xam lan moo tax duñ ñu woo. Et pourtant du mën a jàpp ne xeebee la, c'est parce que tamit dañ fi def suñuy preuve te nin ko xamee, ni nga ko xamee ba wax ko, ñoom noonu lañ ko xamee. Muy ca biir bëre simple ba, muy ci bëre dóor bi, muy ci équipe nationale bi. Ni nga xamee loolu ñoom noonu lañ ko xamee. Donc tey li tax duñ ñuy woo, ñoom ñoo ko xam. Donc tey bu fekkee seen xel moo leen doy, tant mieux, dañ leen di ñaanal rek. Bon, seen carrière ñu def ko comme nañ ko bëggee, loolu lañ leen di ñaanal, mais amul benn xolu ki ñaan bu ñuy am ci ñoom. Parce que tey ñun waa Parcelle dañuy xëcc jëmale Parcelle, waa Pikine dañuy xëcc jëmale Pikine, waa Géejawaay dañuy xëcc jëmale Géejawaay. Pourquoi ñun ñuy duñu mën a xëcc jëmale Bawol? Te yaakaar naa ñoom actuellement nii bari na ci ñoom ñoo xam ne ñun ñoo leen motiver tey ba ñu dugg ci làmba. Bari na ci ñoom, waxuma ñëpp, mais bari na ci ñoom ñoo xam ne Zallo bëgg nga ko, mu daan billet ngay dagg, mu daan bëre ngay dagg billet di ko supporter ba virus bi dugg la ba nga dugg ci làmb ji. Bari na ci ñoom. Ni mu ma dalee noonu la dalee Mbaye Diouf, noonu la ñu dalee ñun ci ñoom Cheikh Mbaba ak Djib Diouf, ñun ba ñu dugg ci làmb ji. Doon leen gis ñuy bëre ba ñun loolu virus boobu dugg ñu, ñu toppandoo leen ba dugg si ci làmb ji. Donc tom bari na ci ñoom. En tout cas Mbaye wax na ko, man wax naa ko, tëju lu ñu leen seen suñu ay bun. Ku ñu ci woo am combat teel ñu woo nag aussi, parce que combat bu des ay 10 jours ngay woote mbër, loolu mënoo fi liggéey li nga war ba bëgg a liggéey. Li nga mën mooy ci xalaat ngay wax am jox ko ko, bu ko defee bu ko réussir nga xam ne Yàllaa ko dogal. Parce que daal galgal ubul làmb ko yóbbante go ubul làmb quoi.
Yóbbante galgal ubul làmb, mais nag Bawal ci moment bi dafa mel ni mi ngi commencé, mi ngi xaw a métti ci mbër ñi, parce que tey Tapha Tine bëre daanu, Mbaye Gouy Gui bëre daanu, Bour Sine ñoom kéwal, xale yi nga xam te ne làmb dafa am ci ñoom yaakaar, ñu ci bëri ñi ngi bëri daanu. Est-ce que tamit loolu bu yàggee du am lum wàññi tuuti ci allure Bawal ci biir làmb?
Non, du bu yàggee dina wàññi ëllëg, da koy wàññi. Da koy wàññi parce que tamit aussi même bu ñëpp daanul, ñi ëpp war nañuy daan.
Day wàññi. War nañu daan.
Bu fekkente ne ñi nga xam ñi nga fi limbi ni ñooy ténor Bawol yi, mais ñoom ñëpp ñoo daanu.
Waaw, dañoo daanu.
Donc loolu mbër mun na indi benn kii boo xam ne ci Bawol da ngay waaru quoi, parce que nag làmb sport ngay wax, da ngay gagner. Boo mënul gagner si lépp tamit, da ngay xel di gagner yenn yi nga koy perdre, nga mën a rester ci biir quoi.
Ok.
Mais bu fekkee da ngay daanu di daanu, ñëpp di daanu di daanu, bu yàggee, parce que loo ci mën di dégg, mbër bi bëree, supporters yi ñëw di ko supporter si mooy tax promoteur bi sawar di ko tëgg.
Waaw,
Te bu ñu demee ba découragé xale Bawol yi nga xam ne ñoom ñoo leen di supporter, ñu am lam du ñu dem, bu yàggee néew ma du ñu bëre de, mais seen i kase dootul
di ko tëgg. Du demeeti noonu.
demee noonu. Te boo xoolee làmba ji, loolu tey moo fi am, mooy promoteur yi dañuy compter ci mbër mi, supporters yi muy am ak yi muy indi ci làmb ji.
Waaw.
Parce que tey promoteur buy tëgg làmb, da ngay bëgg sa làmb mu fees aussi, mais bëggoo tëgg sa làmb muy yaraax du am ay nit.
Dëgg la. Mu yaraax.
Loolu mooy loolu quoi. Li ma leen di ñaax daal mooy seen grand frère, seen nijaay mooy wax ak yéen.
Waaw.
Da ngeen di am ay làmb, dee leen wax ñi leen ci jiitu, ñu xelal leen, jàppale leen. Loolu moom mooy dëgg. Commencé par Tapha Tine ba ci suuf, parce que actuellement ni ñoom ñoo fi nekk. Ñan nekk ak ñoom di ànd ak ñoom, ay mbër lañu, ñu xam lam lañu.
Dëgg la.
Mais on se dise la vérité. Xam nga lan moo am? Boo nekkee mbër bu ndaw di commencer di jóg, di commencer di jóg ba toll ci yenn niveau yi, sa niveau nag day àgg foo xam ne day dépasser niveau ñi nga nekkal.
Waaw. Ñu fa nekkal.
Est-ce que comprendre nga li mu bëgg a wax? Bu boobaa da ngay sa niveau fa mu àgg, da ngay ut ñoo xam ne seen niveau àgg na foofu. C'est-à-dire xeebu ma ñi ñuy ànd la, mais c'est parce que tey Zallo yi journée yi mu combat yu mag yi mu def,
Waaw. Waaw. Waaw.
xoolal ñoom ñi ñu àndal ñoom, kan moo ci def journée bu toll noonu?
Amagul.
Amul. Kon tak journée bu mag nga bëre ko, bëre ko, bëreeti ko, bëreeti ko, daje ceeg ay jafe-jafe ak ay am expérience danga ci am. Journée bu mag nii lañ koy préparé. Soo demee nag bay bëre journée bu toll noonu te àndook ñu mel noonu, gisuñu leen seen wet.
Waaw.
Non mais attends, yenn tolof tolof ya fay ne ak teq-teq ya fay am ak yenn kii ya fay am, kan moo la koy wax?
Y a problème. Dëgg la.
Kan moo la koy wax?
Kenn du la ko wax.
Doo am ku la ko wax. Voilà, loolu la quoi. En tout cas daal ñun li ñu gëm, muy mbay gëm ko, man ma gëm ko, ñeneen ñi gëm ko, mooy ñoo bokk suñu Bawol.
Waaw.
Ay nit nag lu ñu mënul séddoo, non, dañ koy bokk rek quoi, dañ koy bokk quoi.
Waaw. Ñu bokk Mais tey li gars yi di wax 100% Bawol, est-ce que am na? Wala yéen a ngi gis seen bopp ci 100% Bawol? Ndax dañuy gis 100% yi am muy Parcelles, Pikine, Guédiawaye, ñu ngi dajaloo di booloo di xàccandoo di dóorandoo, mais est-ce que 100% Bawol am na kon?
Waaw, parce que man gis naa, xam nga nag man mooy li ma wax rek quoi. Man des fois dañuy am ay combat du ma fa dem parce que duñ ma ko wax.
Duñ la ko wax.
Mais gis naa combat buur si, combat booy bii passé ni mbay gu gi, gis naa fa ñoom kéwél, gis naa fa ñoom buur siin.
Waaw.
Du ñëpp laa fa gis nag quoi, parce que am na ñoo xam ne gisuma leen fa. Donc tey 100% bi pour mu complet, kenn mbër day am combat nga gis ñëpp ñëw taxaw, mu am open press nga gis ñëpp ñëw taxaw.
Waaw.
Loolu moom mooy 100%.
Mooy 100%.
100% wala 200% du nekk rek ci wax nii, lu ñuy jëf la, parce que nit ñi fii loo fi jëf nit ñi gis ko, mais looy wax mën nga ñëpp mën nañ ci bañ a jot, mais boo ko jëfee nit ñi gis ko.
Kii wax nii waaw, dañ ko jëfee. Waaw. Nit ñi gis ko. Dëgg la. Nit ñi gis ko waaw.
En tout cas damay féliciter les supporters de Bawol. Les supporters de Bawol ubbi nañu ay groupe WhatsApp yoo xam ne man mii gis am na ñaari groupe WhatsApp yoo xam ne dugal nañ ma ca. Ma gis ni ñuy mobiliser woo, damay gis sax mbër yu ndaw di am combat, may gis ñuy kett ci biir, koo am lu waaye am nga dugal ci.
Waaw.
Kon ñooñu moom seen jaan wàcc na.
Seen jaan wàcc na.
Kon le reste mooy mbër yi.
Mbër yi.
Nit nag mënoon leen di nekk ay mbër, am ay boo ay xale yoo xam ne dañu jóg pour yéen, pour jàppale leen. Yéen ngeen war a ànd, ngeen dispersé wu, te ñoom ñi leen di supporter ñuy ànd nekk ban ubbi ay groupe WhatsApp, boo leen amee combat ñu leen di jàppale. Mooy li may wax rek, gis nga Bawol lu yeneen écuries yi am am nañ ko. Dama ne Mbaye Diouf maak moom dañu nekkoon Fass. Fass ku ko xam-xam ne Mbaye Guèye moo fa nekkoon.
Dëgg la.
Mbaye Guèye bi Tafa Guèye di bëre moo toppoon ci ginnaawam.
Tafa Gueye prouvé bi may bëree, Mbaye Gueye moo nekkoon sama ginnaaw. Tafa Gueye am expérience bu mu amee woon ca Mbaye Gueye tamit di ma dollil. Tey mooy boole loolu yëpp. Amadou Kati Diop, ku ne xam na ko, bi may jël drapeau chef de l'État moom ma yónni, ànd nañ ci ay lamb yu bari. Expérience boobu ma boole ko ak équipe nationale bi yëpp, Mbaye Diouf nekkoon fa am expérience boobu. Man mënuma concevoir ñoom ñuy bëre te man xale yi daa yow sequñu loo xam ne war na mën a tax ñuy am combat, duñu ñu woo. Ñoom ñoo ci ëpp. Ñi ci ñoom ñëpp sax laay wax. Bu ma leen xamee fii laa leen xamee Dakar. Lamba ji moo tax ma xam leen. Juddu nañu ba mag, ma juddu ba mag te xamante wuñu, malgré ñoo bokk dëkk mais xamante wuñu. Mais fii lañu daje, ñu nekk ci làmb, ma nekk ci làmba ji ñu xam ma ba ñoo fekk si ma ci ñu nekk ci làmb ji ñu xamante. Kon waruñu seq loo xamante ne te nag aussi tamit aussi muy Mbaye Diouf muy Zallo defuñu fi lu ñaaw lu war a mën a tax wala ñu dégg na ci yenn yi ba tax ñuy bañ a woo. Loolu mu la jaaxale bu nga posé ma question boobu, noonu la ma jaaxale man. Li tax duñ ñuy woote bu ñu amee combat, te pourtant seen njëriñ la ñoom. Te man wóor nañ ne man ak Mbaye Diouf am nañu lu leen mën a apporter seeni combat quoi. Voilà, mu ngi noonu.
Am na solo. Kon Grand Zal, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaye li may tàggatoo mooy di leen ñaax rek ñu góorgóorlu, parce que nag tamit aussi bu fekkente ne da ngeen nekk ci dara muy sport bi ñuy def nii, yeneen gox yi gis ñuy def ay résultats, ñoom war nañu mën a góorgóorlu ba def ay résultats comme seen morom yi ni ñu koy defee. Parce que nag tamit am nañu bëre bi, am nañu fit bi, am nañu doole bi, am nañu ñu leen mën a yokkal ci li ñuy def. Donc tey li lan mooy problème bi, man xaw ma ko. Ñu ngi leen di ñaanal daal seen carrière, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, liñ ci bëgg ñu àgg ci. Sans ñu ànd ak ñu nag, ñu ànd ak ñun lañ ci yemale. Parce que tey saay bu ñu daanoo rek, suñu leen tuddee tuddaale ñu, suñu xol du neex quoi. Bawol la ñuy wax te fa la ñu bokk ñun, man ak Mbaye Diouf ak ñeneen ci des ñëpp. Donc di nuyu waa làmb yëpp, di leen di ñaanal combat yi taxaw daal mu àgg ak jàmm. Suñu groupe bi nga xam ne muy groupe ETDR, ñu ñaan Yàlla tamit groupe bi, parce que dañ ciy kontaan. Mën naa ci citer ay grand yoo xam ne ku mel ni Mansour Diop, ku mel ni Ndiouga Dia, ku mel ni Kandji Assane Ndiaye, Tafa Kandji, Bakary Yaram Ar, Mor Mbaye, Max Mbergane, Ngunda Thiaw, Gora Ndoye, bari nañu, bari nañu. Abdou Mor Mbaye, Abdou Bakhoum, bari nañu. Experts yi vraiment waxtaan wu neex lañu fay waxtaan. Saa ku ci wax rek nga xam ne kii ku dund lamb la, ku xam lamb la quoi. Yàlla na bokk ci groupe yi nga xam ne daal dañ leen di tudd fu ne quoi ci àdduna bi. Di nuyu nag Kandji, sama rak la, suma frère la, borom ETDR, nga xam ne ñoom social la moom ñëpp xam nañ ko, mi ngi ciy dox te xamante nañu. Man li may gën a kontaan ci moom rek mooy sa mag muy Abdou Kandji, man moom laa xamoon yàgg na ay années 92, taaw mbappatu Serigne Ndiaye bi nekkoon Air Liquide, moom laa xamoon. Par la suite laa xam ñoom Kandji ak Tafa. Te bañ leen xamee ba léegi tamit vraiment ci dëgg ak fulla ak fayda ak nangu liggéey lañ leen xamee. Dañ leen di ñaanal rek Yàlla yëkkati leen seen liggéey, Yàlla gën ko yëkkati ci barke Seydina Mohamed. Merci beaucoup, merci beaucoup Thier.
Aca kon Aliou, mbégte ak kontaante bu baax a baax ci képp ku ñu doon suivre rek ci ETDR Média. Dégg nga tey Zallo moom lañ jël si woon. Dégg nga kàddu yi nga xam te ne wax na ko ci diggante Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye, waaye tamit ak xale yi nga xam te ni ñoo nekk biir Bawal, taxawaay bi nga xam te ne war nañ ko am ci seeni grand frère yi nga xam te ñoo leen jiitu ci métier bi. Kon lu mu ci mën doon rek nañ xam ni waa làmb la woon daal. Ñoom tamit xale yi nañ gën a gëstuwaat, gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax ñi nga xamante ne bii tey ñu ngi ci biir Bawal di ay ñu nga xamante ne bi dañoo bëree ba bàyyi bëre, ku ci mel Zallo, Mbaye Diouf ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ne ñu ngi leen di taxawu. Te ñoom li ñu bëgg lépp rek mooy seen ndam ak seen avancement ci biir làmb. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askanu sunu gaal. Merci beaucoup Aliou, ba beneen.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé.
Boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.